Principe bi man d'accord naa ci ak kuréel yi nga xam ne tudduma benn kuréel nag, tuddaguma boog benn kuréel, mais mën naa ci citer bu mel ne waa ONG Jamra bu Mame Makhtar Gueye. Gis naa yu bari yoo xam ne jaar na fi, ma apprécier leen torop, d'accord ci ak ñoom. Encore une fois ma ne d'accord naa ak ñoom principe bi nga xam ne moom la ñuy li ñuy xeex, mais méthode wala façon bi ñuy xeexee, man Mamor Mbacke d'accorduma ci ak ñoom. Du ma citer lu bari, mais mën naa jël lu mujj li parce que damay bref, damay tënk parce que thème la wala débat la. Barki démb dama dégg benn coow foo ubbi ci réseaux sociaux yi gis ko ci benn série film buy daw ci benn télévision tudd série Infidèle. Coow li bëri ba finalement ci laa jot ñu ne xawma waa CNRA bu ma juumul nee nañu buñ ko diffuser à partir de 22h30. Deuxième bi itam mooy nañ ko def moins de 16 ans au lieu moins de 12 ans. Loolu lépp baax na ba tey, mais pour man loolu saafarawul jàngoro ji. ONG Jamra wala yeneen ONG yi mel ne ñoom, ni ñuy xeexe, ni ñuy dénoncer liñ jàpp ne lu bon la, façon boobu baaxul, dindiwu fi dara. Ak itam dama jàppoon ne ñoom xeex bi waroon nañ cee boole xeex boo xam ne dafay doon xeex, mais xeex boo fi teggee dara nga teg fi dara. Lan laa bëgg a wax? Gis nga ndaw ñi nga xam ne wala boog ñiy seetaan série film yi ci télévision yi, moo xam Sen TV la, moo xam TFM, moo xam beneen télé, gis nga ñi koy seetaan, ñiy toog seen kër di ko seetaan. Man bi ma defee sama sondage, ñii la, mooy mag ñi nga xam ne demuñu fenn, jigéen ñi nga xam ne ñi ngi toog di sëy, am nañu temps, demuñu fenn, màggat yi ak yooyu. Mais la plupart ci ndaw ñi amul kenn ku ci xam série bi ban télévision lay daw, parce que seetaanuñ ko ci télé bi, ci internet bi lañ koy seetaane. Li may wax nii, ko xam tuuti ci àddina wala nga xam tuuti ci internet, xam nga li may wax. Du question télévision bi mi ngi koy teg nangam ak nangam, déedéet. Ndaw ñi, parce que ndaw ñi heure bi ko télé bi di jot, heure bi ko télé bi di teg, daanaka sax amuñu temps wu toog di ko seetaan. Fan lañ koy suivre? Sur le net, YouTube, Instagram, Facebook, et cetera. Léegi nag kon ñoom nga yaakaar ne tey boo bëggee jikko ju bon jooju nga xam ne yaakaar nga ne moom nga gis ci série film yooyu, da nga koy dindi ci ñoom, mooy da ngay tere télé bi moom mu di ko teg. Léegi YouTube moom mi ngi koy teg, amoo ci benn sañ-sañ, amoo ci benn dogal, mënoo leen ko tere. Facebook mi ngi koy jàllale, Instagram mi ngi koy jàllale. Boo duggee Snapchat, TikTok yi, foo dugg la ca gën a garaaw loolu lañ jël dag ko di ko def TikTok. Léegi loola message bi kon mi ngi jàll, nga yaakaar ne kon boo teree ab Sen TV wala ab TFM mu teg ko, léegi am nga ndam. Non, xalaat boobu dafa faible pour man. Muy benn. Deuxième bi mooy li ma junj léegi ne boo teggee dara teg fa dara, mooy bu fekkee fexe nga ba lii amul, teg fa leneen loo xam ne moo koy mën a remplacer. Ñoom wala boog ñun ñiy xeex ci wàllu diine, lan la ñu apporter askan bi ci loo xam ne amal na leen njariñ? Lee waxuma ne am na njariñ, jàpp ma ne sax am na njariñ, mais ñun ñi nga xam ne ñoo jàpp ne amal nañu njariñ parce que ci diine la ñu nekk, lan la ñu apporteel ñiñ ne boo leen xool lii? Ndax gis nga boo waxee nit ki ne ko bol xool fii, ne ko xoolal fee. Gis nga l'islam bi mu dikkee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu génnee yéefar yi ci diine, da leen a dugal ci diine. Bi mu leen génnee ci ak kéefar, da leen a dugal ci diine, muy diine l'islam. Du dëgg? Léegi nag kon ñoom lan la ñu pare pour proposer ko ndaw ñi? Parce que xool mënta ñàkk, déglu mënta ñàkk, dem mënta ñàkk. Jamono jii ñu toll am na beneen méthode boo xam ne war nañ cee jàllalee message su l'islam. Lan lañ préparé pour investir ci wàllu théâtre, ci wàllu cinéma? Am na benn mbokk bu ma gis ci YouTube bi muy def lu am solo, yaakaar naa bu ma juumut benn Omar la tudd, muy nettali ay histoire yu am solo yoo xam ne boo ci commencé forcément da nga koy yeggale. Ndax lan? Ndax lan mooy la muy nettali dafay am solo. Te nit ñi gis nga film yi fi jaaroon, ay film yonente, film Yusufa, gis nga ba heure bi masaana jot ni ñuy range télé yi, RTS da ko daan teg ci koor gi, télé yi da daan fees dell, ñuy wax Yusufa fu mu mujjee ak Salixa, fu mu mujjee ak kii doomi bàyyi nangam ak nangam. Mais loolu saf na askan wi, dañ koo gisatul parce que ndaw li xamut lu bëri, lu mu teg bëtam rek pour moom lool la, lu mu lamb mu dëgër pour moom loola la. Léegi nag muy waa Jamra, muy benn Jamra laay tudd parce que coow li Wax ji actualité bi ñoo ci nekk ak ñi ñu ko séqal. Moo tax ma ne kon ñun lan la ñu préparé, lan la ñu prévoir pour buñ teggee li teg filee? Muy xëy na deuxième bi. Troisième bi nag ma soog ci ñëw. Kon ñoom, bala may terminer foofu sax, ma ne lan moo tax kon ñi jàpp ne ñoom ñooy ay acteurs cinéma yi nekk ci série film yi di jouer rôle boo xam ne, rôle yoo xam ne jàpp nañu lii dafa yàq askan wi, mais ñoom nañ ñoom xaalis rek la ñuy wër, seen yoon nekkul ci kii bi, séquence bi, lii lañ ma suyeloo, lii lu baax la, lii lu bon la. Ñoom xaalis la ñuy wër. Nañu créer ñun ay film, jël leen image bañ doon wane fee muy image bu bon, ñu suyewaat, ñu suyeloo leen yeneen image yoo xam ne yu baax la, yoo xam ne lu ñu tojoon fee ñoom danañ ko tabaxaat fii. Pour man loolu war na mën a nekk. Beneen bi ci topp, ma ñëw nag ci kàddu gi may mujj a wax par rapport ak série Infidèle. Pour man série bi bu tàmbalee war nañ ko mën a may tuuti battement, may ko tuuti seetaan ba xam fan lay mujjee. Ma jël exemple Café Avec jaaroon na fi, nga gis ñi ñu yor rôle bandi di def lu bon, mais fan lañ mujj? Jëlal kaaw kii incarné rôle Thierno Diallo, addunaam yëpp mujj jaxasoo, këram tas, njabootam tasaaroo, parce que lan? Lu bon lim nekkee woon amalu ko mujj gu rafet. Bandi bi ci nekkoon di rey nit ñi mujj na wëlbatiku, jubbantiku, baax, nangam ak nangam, et cetera, yeneen ak yeneen. Ah, léegi loolu duñ ci tirer leçon. Wiiri wiiri jaaroon na fi, gis nañu résultat yi ci mujjantal gi. Ah, série Mbetteel ni ki noonu, gis nañu résultat yi ci mujjantal gi. Pod et Marichou, Pod ma nekkoon di kii am infidèle, am jabar ba pare wër di doxaan, nangam ak nangam, fan la mujj? Këram tas, njabootam jaxasoo. Loolu exemple pour man exemple bu baax la. Ñu ngi wan ndaw li ne ko fii Pod jaar, boo fi jaaree fii mu mujj, fi ngay mujj. Pour man loola man apprécier naa ko. Du awma lu may nëbb nëbbal ak wala lu may nëpp nëppal, d'accord naa ci fañ jaar ak fa mujj. Man pour man loolu njàngale mu baax la, parce que l'islam dañuy jàngal ay histoire Abu Jahlin, ah, seen nañ jàmbaare woon, nañ doon def, mais fan lañ mujj? Ay ñoom Umayyatum nu Xalaf, fan lañ mujj? Am na téere yoo xam ne ci diine boo ko tàmbalee da ngay tëj sa gépp, da nga naan lii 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 ndax ñeme naa koo wax ay yu wax yu garaaw, naan sàngara, njaalo, yooyu la ñuy wax, mais fin ba résultat bi moo am solo. Pour man waroon nañoo mën a xaar tuuti Infidèle muy beneen ak beneen, ñu continuer, ñu xool ba xam fan lañ jëm. Dëgg la gaa kii mën na ne ah, bu boobaa li ñu yàq danañ ko yàq ba pare, mais boobaa ci la xeex bay gën a saf xeex. Barki démb gis naa fii lu ma ñor sax nag, maa ngi ciy waxtaan ak benn mbokk. Lu ma ñor sax nag, maa ngi ciy waxtaan ak benn mbokk fan yi. Ma ne ko série bi tuddoon Maîtresse dafa am lum commencé woon, ñoom ñu jóg, waa Jamra ñëpp jóg ne lu tax? Mooy dañ doon jël ay xale, ay yu ñu ay taalibe lañ, di leen jaayloo doro, xawma yàmba, et cetera. Coow li ne pour, mais ma gis fi fañ mujjee ak yëf yi, sama xol sedd ci, parce que dañoo mujj wane ne kii doon wane ne ab sëriñ la, jàngalekat la, du jàngalekat. Ñee ñu doon wane ne ay dongo lañ, duñu ay dongo daara, nekkuñ sax ci daara, dañ leen a jël solal leen mbubbum dongo ngir exploiter leen ñuy jaay yàmba. Kii ñu ci taqaloon jàpp ko, tudde ko imam bi ne moo doon jaayloo kii, yëgul tinul. Mais loolu c'est ça la réalité, moo nekk ci dëkk bi, moo nekk ci dëkk bi. Yéen waa Seneweb, def leen seeni gisu ñaata yu ñuy tudde ay daara ñoo nekk fii Dakar ak ci région yi ci Sénégal, yoo xam ne kañ ne mooy sëriñ daara bi xamul sax nu ñuy bindee bismillahi rahmaani rahim. Ñaata moo fi nekk ñoo xam ne du turee nañ ko fi bu yàggul, ay daara yoo xam ne nit ay jóge beneen dëkk, damay bañ a tudd benn dëkk di leen tooñ, ah, yenoo fa ay dongo, yenoo fa ay doomi jàmbur, dajale leen, sëf leen cëpp oto, indi leen Sénégal, dem ubbi wut benn pantere, dugal leen fa, muñ xëyee di yalwaan ba jant bi so, ñu dem fanaani. Mais ñooñu fan la ñuy jànge? Mais moo nekk ci dëkk buñ ko suyee moo fi ne. Ñaata ñoo jël ñu ñuy tudde ay dongo, solal leen mbubbum dongo, di leen sàccloo, di leen jaayloo yàmba ak yeneen. Mais loolu moo ne ci dëkk bi. Ñoom li ñu suyee, c'est ça la réalité, moo ne ci dëkk bi. Moo tax buñ ci profité dañuy xeex daara, dañuy xeex diine. Non, diine kenn mënu koo xeex, diine kenn mënu koo xeex, kenn mënu koo gàkkal. Mais pour man loola war nañ ci mën a am beneen xalaat. Li may wax nag, ñi koy déglu, buñ ko dégloo ak xol, nañ ko dégloo ak xel muy xalaat, xool li nga xam ne moo ci am njariñ ñu jàpp ko, liñ jàpp ne wax naa ko te amul njariñ ñu sànni ko ca àll ba. Man noonu, loolu mooy sama méthode, loolu mooy sama déggin. Man série Maîtresse boobu Biñ waxee, man dama ne damay continuer suivre ko. Bi ma suivre ba ñu àgg ci loolu, dégg naa sax ñu naan coow li moo tax ñu gaaw sensi kii bi, mais pour man damay rafet njort rek ne foofu lañ jëmoon. Beneen bi ci topp muy infidèle. Yéen waa Seneweb def leen gisu, mais infidélité moo fees dell réew mi. Ñaata jigéen ñoo nekk ci mbedd mi taxawaalu? Ñaata jigéen ñoo am jëkkër ba pare am far fii ci dëkk bi di taxawaalu, di tromper seeni jëkkër? Ñaata góor ñoo am jabar ba pare di taxawaal, di tromper seeni jabar? Mais moo ne ci dëkk bi, c'est ça la réalité. Léegi nag pour man nañu xool ki koy suye wala ñi koy suye fan la ñuy mujjee ak ñooñu, ndax ñi koy def. Ngilaan mi ngi nekk ci série bi am jëkkër ba pare am far di taxawaalu, lan mooy doon ak mujjëm? Ah, waa ji nga xam ne moo topp ci jabari jàmbur yi, ah, di mbubboolee photographe la, fan lay mujj? Kiñ ci tudde ab Baay Faal, dégg naa sax benn site wala benn compte xaw ma muy dénoncé bay interpeller murid yi. Murid yi seen yoon nekko ci. Buñ ci dugal affaire religion, affaire kii sax la, affaire tariixa, ñii la ñu tooñ. Déedéet, murid yi seen yoon nekku ci. Man de ba fii may waxee ak yow, man série bi dama koy suivre parce que bu ma ko suivre woon du ma ci mën a wax. Yéen a ngi toll ci épisode 8, yéen ñi ci YouTube beeg télévision bi. Man maa ngi ci épisode 16. Ba épisode 16 bi, ki ñuy tuddee ab Baay Faal di ko tuddee Rijaal, jikko bu baax la ciy wane, jéem a génn nit ci lu bon la ciy wane. Ka ko woowoon këram di ko jéem a sàkku mu résister, loolu jikko bu baax la parce que loolu yombul ci góor. Kooko finalement moo mujjee ñëw toogaat ak moom ne ko lu bon li ma nekk yow rek laa am yaakaar nga génne ma ci, ndax lan mooy lu baax li mu gis ci moom. Loola kay pour man dañ ko war a apprécier. Pour le moment xamaguma gaa fan lay mujj, mais ba tey ku baax la. Ba ci épisode 16 bii ma mujj a seetaan, dafa dem ci imam bi toog ak moom di waxtaan ak moom lan la ñuy takki, la ñuy xoole ci jigéen ju baax, yéen jikko la ñuy xool ci moom ba war koo takk ci ku bëgg soxna, di jaamu Yàlla, di sell, di liggéey. Mais loolu kay pour man dañ lan moo ci yoon murid yi nañ ci wax, murid yi nañ jóg, lii day yàq. Ka ñuy tudde Maam Jaara, mboolem jigéeni série bi rôle bi mu ci incarné mooy bi ci gën. Pour man sama xalaat bu gàtt, xamaguma fan la jëm, mais ma ngay incarné rôle Maam Jaara. Xëy na moom jàpp ne lam la mu gëm mooy Maam Jaara ku baax la, moom kon dafa war a baax ci série bi. Xale yu jigéen yi ko doon jéem a dugal ci ay caaxaan mu tàggalikook ñoom, ah, juboowut ak ñoom, ah, mi ngi toog ak magam ci biir kër gi, mi ngi dem jàngi di wàcc di togg di sonn. Léegi nañu xool fan lay mujjee. Bu fekkee nar naa déraper nag, bu boobaa ñun ñooy njëkk a jóg. Man en tant que talibé Sëñ Tuubaa du ma yem sax ci wax bu boobaa. Mais li ma bëgg daal mooy lenn li, bala ngaa wax nit ki ne ko lu bon moo lay fekk, da nga koy wax la muy def, lan lay def ba tax lu bon di ko ci fekk. Loolu nag il faut nga expliquer ko, moo xam da nga koy wax, moo xam da nga ko koy wan, moo xam da nga koy suyee ci kanamam. Mais mujj gi mooy li ci am solo. Ah, des na nag lu bëri loo xam ne xëy na dama ne woon sax du gudd, dama ne woon gën gaa bëri xëy na 3 4 minutes ci laay wax li ma bëgg a wax. Mais xam nga ne booy wax wax joo xam ne xëy na intéressé na la, wala am nga ci tuuti xëy na loo ci xam tuuti ak as expérience lu tuuti nag, faaw xëy na lay sa xol da nga ko génne, donte li ci des bëri na. Mais daal encore une fois, man je suis d'accord avec Jamra, d'accord naa ak Jamra ci principe bi li leen tax a jóg, mais façon bi ñuy xeexee man je suis pas d'accord, d'accorduma ci façon bi ñu koy xeexee. Yaakaar naa bu ñu toogee gën a waxtaan, gën a xalaat ndax méthode bii. Barki démb bu dégg naa fi soirée privée, am benn waay bu ñëw laaj ma ne ma: "Sëñ bi, soirée privée bi en tant que nitu diine loo ci xam?" Nga ne xaw ma ci dara, sama yoon nekku ci. Mu ne ma: "Luy loolu?" Ma ne ko: "Danga may laaj lu tax ma ne la xaw ma ci dara." Ma ne ko: "Defal double question." Mu ne ma: "Léegi lu tax xamoo ci dara?" Ma ne ko: "Parce que yaa ne ma boo ci wax." Mu ne ma: "Nan laa la ko?" Ma ne ko: "Yaa ne ma soirée privée, yaa ne ma privé." Ma ne ko: "Privé la ñuy firee ci baatin arab mooy lu nëbbu." Ma ne ko: "Mooy firi ci wolof lu nëbbu ba tey." Ma ne comme que nee na privé privé la kay. Ma ne ko: "Loolu sama yoon nekku ci, aw ma ci xalaat, du dëgg." Ma ne ko kon yu mel noonu nañ ci gën a xalaat. Léegi nag la ñu war a lijjanti mooy lan moo ko jëlee ca privé ba indi ko ci public bi. Loola xëy na beneen jàngat la. Mais daal en tout cas muy Jamra, muy beneen organisation comme ci man di doon, nañu xoolaat méthode bi nga xam ne moom la ñuy xeexe yu ni mel, te bañ na ji dugal di ci dugal yenn gaam ñi lu tëm ñu ne waa ñi ngi interpellé waa tariixa diw, nañ jóg lii nangam ak nangam. Non, pour man yooyu àggaguñ ci.
Nañu def ndànk rek te def communication comme ñoom la ñuy def, ñu def lu ko gën a féete kaw. Ah, bu ko defee lañ tojoon danañ ko mën a tabaxaat. Ci tënk daal, loolu mooy xalaat bi nga xam ne amoon naa ko. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.